Est-ce que jullit yi war ñoo bàyyi xel ci loolu? Parce que dama koy gis yu ci bëri, daanaka njàngale lislaam du fa nekk. Xale yi tëgg ak fecc ak yeneen ak yeneen daal lañ leen di gën di jàngal.
Waaw. Xam nga, arab dafay wax ne al insaanu ibnu biatihi. Nit ki, milieu bi mu nekk rek moom lay jël. Boo demee Saalum Saalum, dañ la naan, xam nga mbëtt de, mbëtt.
Mbëtt, xam naa ko.
Dañu naan mbëtt, suuf su mu nekk moom lay niru. Mbëtt bu nekkee ci suufi joor, suuf bu xonq, mbëtt ma day xonq. Bu nekkee ci suuf su ñuul, dafay ñuul. Loolu mooy xale. Milieu bi mu yaroo rek moom lay jël. Gis naa ci ñoo xam ne ba ñuy jàng école yoo xam ne école du école islamique yi, surtout bu njëkk ay école kër sœur lañ leen doon tuddee. Ñu bëri ci lañu jàngee, mais finalement dañu mujj nekk, waaw, dañu mujj nekk loolu, donte seen waajur yi ay Ay jullit lañ.
Ay jullit.
Loolu liñ ci wane rek mooy milieu bi. Xam nga, dafa am lu am solo lool ci éducation nit, mooy xale bi li muy dunde moom it. Xale bi li muy dunde, surtout meew. Meew, xam nga, xale Yàlla da ko préparé lu dundam. D'ailleurs xale bi, li yaay ji di dunde moom lay dunde bala muy ñëw. Xale bi, yaay ji li muy lekk la chaque ne doom ji moom lay lekk. Kon dafa war a lew. Xale bu juddoo bi muy ñëw, Yàlla da ko préparé meewam boo xam ne élément yi yépp lu mu soxla ci xale bi foofu ba 2 ans mu ngi ci biir meew mi. Seydou sax ñu jël meew moom ne ko fa ñukk, toppandoor tubaab bi, ut meew pëndax bi. Ala kulli haal, meewu mala lañ ko tuddee.
Artificiel.
Meewu mala, boo xoolee en général ci suñ société bii, ñu ëpp li ñuy dundee meew, seen xol moo gën a dëgër. Ñuy dundee meew, seen xol moo gën a dëgër.
Wallahi.
Parce que meewu mala boobu ñuy dundee moo tax. Ba tax na xale bi crèche, boo wane crèche rek, biberon moom ngay tudd. La chaque biberon moom ngay tudd. Biberon lan moo ci nekk? Am na ñoo xam ne sax dañuy jéem a ratt seen meew. Def ko ci biberon.
Di ko ci biberon bi.
Loolu bu la Yàlla mayee meew baax na. Waaye ala kulli haal, xale bi li muy lekk war nga ko xool. Milieu bi muy yaroo war nga ko xool. Pour nga mun a am xale bi nga yara, xale bi nga xam ne islam moom la visé. Waaw, ku visé leneen nag yaa visé leneen, mais ñun éducation islamique la ñuy wax. Waaw, incha Allah.
Waaw, fadilatu oustaz, mu mel ni wax nga lu am solo. Parce que tamit boo gisee ma laaj boobu, mooy suñu jamono ji dafa bari ñoo xam ni mën nañu wax ne jamono ji nit ñi ñàkk nañ jot lool. Boo gis mu ngi daw rek. Ba tax na sax fi ñuy joxe seen doom pour ñu yaral leen ko, léeg-léeg sax duñ koy seetlu. Loolu lu mat a seetlu la. Maanaam xale ndab la boo xam ne dara nekku fa. Loo ci def rek loolu nga ci fekk. Léegi su fekkee ne nag yow dañ laa wax ne crèche diw wala jardin diw baax na rek, te yow nga nekk doomu jullit, xooloo seen programme ba, xooloo nañuy yaree, yooyu yëpp bàyyiwoo ci xel. Lu dul cher na rek, baax na rek, matériel yaa nga fa, xaar ma yóbbu fa sama doom. Ak léeg-léeg bu fa génnee, bu mën naa jikkoo noo xam ne du la neex, te fekk yow yaa ko bàyyil woon xel. Kon mu mel ni liñ ci tontu nii am na ci solo torop torop torop. Waaye dafa am benn laaj bu may jàmbaas foofu. Parce que ñun ay éducateur lañ, dañuy yar. Dañuy jàngale, nekk ci ay école franco arabe, di jàngale français, di jàngale arabe. Suñu naataangoo yooyu nga xam ni français la ñuy jàngale kese, dafa mel ni côté boobu noonu, ci côté xale, ñu ngi ci investir loo xam ne dafa mel ni ñun, du ma wax ñëpp, am na ñu ciy investir ci côté boobu noonu, defar ay crèches yoo xam ni islamique la, ay crèches yu ay jardin islamique yoo xam ni programme l'islam lañ fay jàngale, te teewul dinañ fa jàngale français. Mais nu mu bëree ci ñoom bëreewul noonu ci ñun. Lan moo waral lool? Dafa laaj ay moyens yu bëri, wala boog ñun ñoo ko xamul lool, wala daal lan la?
Waaw, bu fekkee ne moyen la, ñun ñoo leen ëpp moyen. Parce que réew mënoo fa nekk minorité ba pare ëpp le fa. Bu fekkee ne mooy rek la ñuy wax, bu dee ne fii Sénégal la, monde bi sax jullit ñi kenn ëpp leen richesse. Parce que état yëpp dañuy daw dem ci Fa lañ dem.
Jullit yi.
Xadafi da doon wax ne ñun ñoo gën a bari, ñoo gën a riche.
Gën a riche.
Kon aajowul ñu dem di sukk ci kanam yi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a sukk suñ ko, parce que suñ kanam, parce que ñun ñoo yor loo xam ne mooy doxal àdduna bi te mooy alal bi. Alal boobu nag, jullit ñi, gis nga azaka rek, buñ ko doon tëral na mu war a tëralee, jullit ñi duñ am problème. Jullit ñi kese, seen azaka kese buñ ko doon génnee, doo fi gis ku ñàkk. May wax rek exemple Omar ibn Abdul Aziz, jamonoom ba mu nekkee xalifa, 2 at moom la ñuy wax juróom-benn la xalifa bi. 2 at la fi nekk. Ci biir 2 at yooyu dem nañ ba jullit ñi buñ génnee asaka duñ am buñ ko jox. Dañ doon wër ci biir Medina naan kan moo bëgg a am takk soxna te amul lu mu takkee soxna, kan moo am problème te amul kii, ñu dimbale ko. Duñ gis kenn, kenn soxlawu ko. Ci organisation bi nga xam organisation azaka la. Mais it xaalis bi ñu doon jëlee ci nit ñi, ñu koy xaw ma xaalis illicite xaw ma, da ko doon jël ci ñi nga xam ne ñu ko moomuñu ko mbala ñu koy jëlee, ñu ko jëlee baaxut, mu jëlaat ko, investir ko, indi ko ci trésor public, ñëpp bokk ci. Donc ñun problème bi ñu am mooy ñàkk a dimbalante. Ñun li ñu mën a dimbalante mooy dimbalante ci loo xam ne ci ay caaxaan la. Te borom moo ñu waxoon ne taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Su ngeen di dimbalante, dimbalante leen ci lu baax, ci ragal Yàlla. Bu leen dimbalante loo xam ne noonoo ak bàkkaar leen di indil. Nga gis ne boo fi woote woon affaire yi fo, gars yi dañuy daw ñëw. Mais islam, jullit ñi ñoo ko ragal. Islam, jullit ñi seen bopp ñoo ragal islam, te pourtant ñu ne ay jullit lañ.
Oustaz, lu tax ñu ragal ko? Dañ
Soo fi newoon rek waxal charia rek, boo fi newoon nañ attewoo charia, nga dégg gars yi ñu ne ah, xam nga réew mi ñun kese bokkuñu ko. Lu ci sa yow jullit nga, nañ attewoo charia, nga ne ñun kese bokkuñu réew mi. Yow borom bi subhanahu wa taala moo la tëral ne defaral lii. Par exemple, ma jox la benn exemple. Nga am ay doom, teg say charte ne nii laa bëgg kër gi doxe. Taaw bi jaar gauche, rakk yi ñëw solidarité ak taaw bi. Bu ñuy dóor taaw bi, dóoraale leen.
Dañ lay dóoraale.
Man tashabaha bi xawmin Fa huwa minhum.
fa huwa minhum.
Waaw, loolu nag mooy suñ problème. Ñun dañoo nekk ay jullit pare, jikko bu ñaaw donc moo tax ñemuñ sariya. Mais dimbalante ci ñun la war a gën a nekk. Parce que li ngay wax nii, doom duñ ma ne, parce que ñi jàng faran li ñu jàng, ñi jàng arab loolu lañ jàng de. Ba jàng sax ñoom lu ñu jàngul. Mooy lan? Mooy alquran bi ak hadis bi. Donc ñoom war nañu ëpp vision. Te it dafa am benn côté it ci ñun ñuy tuddoo ay arabisant, tuddoo ci affaire diine, dañu bugg beddeeku. Li ànd liggéey bariwul ci ñu koy def ci ñun. Ñoom nag xëy na dañuy ànd liggéey. Loolu nag ñun tam suñu feebar la. Wax dëgg Yàlla, ku wax lii it wax la le. Waaw, parce que ku nekk da ngay dugg sa ruq, la ngay jàng maîtriser woo ko benn, nangoo ku la ci jàppale. Parce que lay dawal mooy intérêt bi. Te fusion nu mu gën a amee doole, njëriñ li gën a landi. Waaye fekkee ne ku nekk dafa dugg sa ruq ne naa liggéey, tudde sa, des fois ma romb ñu bind école franco arabe, may leen bàyyi leen jàmbur.
Leen jàmbur.
Lii du école franco arabe.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Parents yi xamuñ ci dara, ñu dugal ci lañ doon seenu amu ci.
Découragé.
Ñu jaar foofu ba deñtal école franco arabe. Ku beetu ñu nag, ah, diw mook Jàllo mi benn la rek. Fekk ne demewut noonu. Loolu nag ñàkk a respecté xam-xam la. Nit ki sa de fait que yaa ngi génne di ubbi lu toll ni école, ne gars yi kaay leen, dañ jàpp ne yow mi ubbi école bi lañ fay yaakaar mu nga fa. Waaye fekkee ne lañ fay yaakaar new fa, trahison la pour population bi. Te loolu bëri na suñu école yi, surtout nag suñu école yi arabe yi lay wax. Waaw, dem na sax ba dugg ci daara yi léegi. Gis koo xam ne ruqam la dugg ne daara internat te da ko tahfiz. Te Yàlla xam ne moom si boppam sax daanaka xam naa li Yàlla xam doy na.
Tahfizam da.
Waaw, ja alxuraan bi jànge sax moo kiiwut, moo doy waar.
Oustaz, loolu am na solo trop.
Incha Allah.
Oustaz, loolu am na solo trop. Loolu dafay dellu ci waxu Borom bi subhaanahu wa taala bu muy wax naan wala tanaazaw wa tafshalu wa tazhaba riixukum. Dafa mel ni loolu moo ñu dal en tant que jullit yi. Parce que tamit bu ñuy wax tamit, léeg-léeg tamit suñuy faiblesse ñu waxaale ko, day tax ñu gën a defaru rek.
Loolu mooy maandute sax.
Waaw, day tax ñu gën a.
Loolu mooy maandute.
Waaw, parce que tamit ki nga bokkal société bi, ngeen bokk benn taalim bi ngeen di def. Maanaam bu ma waxee bokk benn taalim bi ngeen di def mooy école bi Yéen a bokk terrain bi.
Yéen a bokk terrain bi. Waaw.
Mu nekk sa wujju. Mën naa am yow yaa ngi am ñaari langue yooyu jàngale, moom mu am benn langue bu muy jàngale. Yaakaar naa ni yow mi nga xam ni yow yaay woote woo ne école franco arabe laa ubbi. Yaakaar naa ni loolu boo ko waxee rek war ngaa góorgóorlu ba wayjur yi ñëw indi seen doom pour nga jàngal leen loolu. Bu ñu ñëwee ñu fekk ko fa. Parce que loolu dafa bokk ci maandute, te ñun dañ koy jàngale saa su nekk. Te nit ki li ngay jàngale nag yaa ci war a Yaa ci war a jiitu.
jiitu.
Yaa ci war a jiitu. Su ko defee mu mel ni fi ñuy jeexalee, ndax waxtu bi mu ngi ñuy xoj. Moom mooy oustaz, bu fekkee ne am na lu ñu fàtte ci thème bi, nga waroon ko see yokk, lan lay nekk?
Waaw, xam nga bu ñu éducation dafay, bu ñu éducation Sénégal dafay làmb yépp. Mooy suñu école français yi, mooy école franco arabe yi, ñu yore benn programme. Moo am loo xam ne handicap la ci éducation sénégalaise. Seydou Sass, boo xoolee dañ ne xale bi ci année scolaire bi, 9 mois yi, war na ci jàng 900 heures. Loolu la ñuy wax. Mais boo xoolee xale bi mu ngi jàng 600 heures.
600 heures.
Ñaata la perte? 300 heures.
300 heures bari na de.
Ci lan? Fête, grève, fête, grève. Bu ko defee xale bi bu defee 6 ans, mu ngi war a am 3600 heures. Ñaata la waroon am? 5400 heures la waroon am. Ñaata heure la waaj perte? 1800 heures. Donc perte na 2 ans. Donc xale bu defee 6 ans à l'école, au lieu que mu dem niveau CM2, niveau C2 la toll.
Lay toll.
Loolu dafa bokk ci li nga xam ne jàng bu njëkk ba ak jàng léegi bi moo indi différence bi. Heure yi ñuy jàng laa bëgg wax mooy moo doyut.
Tuuti.
Heure yi ñuy jàng doyut. Qualité njàngale bi, parce que faaqidu shay laa yu'ti.
Yu'ti.
Arab dafa naan nit ki lu mu amul munu ko joxe.
Déedéet.
Dafay delluwaat ci enseignant bi, façon enseignant bi, qualité enseignant bi. Waaye dafay delluwaat ci directeur école bi, dafay delluwaat ci parent d'élève bi, dafay delluwaat ci xale bi. Donc quatre yooyu. Cinquième bi mooy ministère bi.
Ministère bi, ministère de l'éducation.
Waaw, parce que moom moo leen war a jàppale. Moom moo dajale alalu askan bi, ne nañ ko def ci éducation. Ngela waaye nañ ko def ci éducation. Waaw, te ñu bañ a am nag xale bi kumba am ndey.
Ak ku ma amul
Comme Makhtar Sarr nu mu koy waxee, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Waaw, maanaam ñaari façon xale bu mu fi am.
Ñaari sénégalais.
Ñaari sénégalais, d'accord, te ñun ñëpp ay sénégalais, ñëpp ay fay impôt.
Sénégalais lañu, waaw, wallaay.
Loolu incha Allah, waaw.
Ku ci nekk am na loo mën a apporter sa réew.
Bu wér.
Parce que damay wax ni bu ñu wax ñi jàng, xam nga léeg-léeg nit ñi dañ ñuy xaw a naxee ci benn côté. Bu ñu waxee les intellectuels, dañoo jàpp ni ñu jàng français rek ñooy intellectuels yi. Te jàpp naa ne nit ki moom xam-xam bu mu am, même ci olof sax, intellectuel la. Parce que tey imam bi, lu waay mën a wax, imam bi moom mënul fexe ba ministre bi mënul fexe ba dàq jàng imam bay ñëw jiite ci jàkka ji. Kon gis nga daara ji tamit, ki fay jàngale noonu dafa xam li mu xam, ñu jox ko daara muy jàngale. Imam tamit loolu. Su ko defee ku ci nekk su nekkee ci lu mu nekk rek, développement réew mën naa am. Mais buñ jàpp ne ñi jàng X wala Y rek ñoo mën a développer li nga xam ni moom mooy réew mi. Ndax gis nañ ko ci réewu l'islam yi, comme ni nga ko waxee léegi. Réewu arab yu bëri arab lañ jàng, parce que langue nekkul blocage pour développer dëkk.
Waaw, xam nga loolu réere mbir la.
Boo ne nit ki jàng naa mathématique, ñu ne mathématique français, mathématique arabe. Mais ne xanaa xamoo ne mathématique arabe yi ñoo ko créé.
Créé wala.
Égyptiens yi.
Algèbre.
Waaw, ñoom ñoo ko créé. Réew arabe lu ñuy développé seen réew, seen langue bi. Ñun tam problème bi ñu am mooy langue étrangère bi ñu jëm développé. Dafa am suñ benn waay bu demoon jàngi ba ñëw, di discuter ak benn jarbaatam la. Jarbaat bi ne ko: xam naa boo gisee nga gisee ne mooy li nga jàngul moo tax.
Gis nga ko.
Te moom dafa ne étude universitaire ñëw. Moom xam naa est-ce que am na bac sax moom. Moom jàpp na ne moom moo jàng. Kee comme que arabe la jàng, mu ne kee jàngul.
Jàngu dara.
Mu ne ko boo gisee xam naa li nga jàngul moo tax. Kooku.
Gis nga ko de, macha Allah.
Xool ko, xamul lan la koy wax.
Waxtu bi mu ngi ñuy xoj.
Incha Allah.
Su ko defee xam naa kàddu gu mujj rek, su ko defee ñu tëj émission bi ba beneen émission, incha Allah.
Waaw, di leen di sant bu baax. Di ñaan Yàlla li ngeen xam ne moom ngeen taxawal, mu bokk ci yi gën a fës.
Macha Allah, amin ya rabbil amin.
Yàlla may leen ci lu kawe seeni njort.
Amin, amin ya rabbil.
Lépp loo xam ne nit a ko yëkkati, sumb ko ngir islam, Yàlla moo cay jàpp.
Amin, amin ya rabbi.
Début bi nag mun naa métti rek, waaye yàgg yàgg, bu ko maandu te lalee, kuulu te lal ko, jeex na ci kaw rek, incha Allah.
Incha Allah.
Di ñaanal it suñu Suñu technicien bi Diallo.
technicien bi.
Ma ko bëggoon convertir sax.
Macha Allah.
Def ko séeréer, waaye xam naa dañ ko bàyyi ba beneen, incha Allah.
Macha Allah.
Di sargal auditeurs yi DTV yëpp, incha Allah.
DTV.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla defal ñu jàmm.
Amin, amin.
Defal ñu sutura.
Amin, amin.
Ci zahir ak baatin.
Amin, amin ya rabbi.
Réew mi tam Yàlla wàccee fi jàmm.
Amin ya rabbi, amin.
Wa jazakumullah xayran. Asalaamaaleykum.
Aywa, shukran fadilatu Oustaz Bachir Ndiaye, nekkoon directeur école wala boog mooy directeur école fee ci Kër Massar de Abdoulaye Ngala, Abdou Ngala afwan. Moom lañ dalaloon fii nag suñu émission di Yóbbalul Islam. Su ko defee sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax, ñaanal ko Borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq, defal ko taysiir. Ñu ngi nuyu suñu technicien bu baax bi di Xaaji Mor Diallo, di leen wax ni incha Allah ba beneen émission rek, incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.